Bismillahi rahmaani rahim. Kon ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci Tazkiratul Awliya, ci waxi nitu Yàlla bu tudd Zunnun al Misri. Moom waxam man nañ koo lëkkale ci ak ragal Yàlla ak dëggu ak yàgg ci Yàlla ak jëfinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Zunnun dafa wax ni: laa aysha illa maa man yakunu tabuhu mushtahiyan lit taqwa wa yafrahu bi zikrillahi. Amul kenn koo xam ne melokaanam dana mën a yegg ci Yàlla dëgg-dëgg, xemmam Yàlla di yitteem, lu dul ne moom ak bëggam lépp daa yem ci ragal Yàlla ak ragal Yàlla. Wa yafrahu bi zikrillahi, te lay mbégam mooy tudd Yàlla, tudd Yàlla. Xam nga maam Cheikh Ibra li mu waxoon ne mooy ak Baay Faal mooy sàmm say cër, sàmm say cër, saxoo sikar ak liggéey jox Yàlla. Zunnun wax ne kenn ak dundam du mën a tey lu dul bëgg Yàlla mooy yitteem gu ànd ak ragal Yàlla, mooy tax nga mën a yegg ci sa boroom ak saxoo turu Yàlla. Maam Cheikh ne ak Baay Faal mooy sàmm say cër, saxoo turu Yàlla ak liggéey jox suñu borom. Kon seen waxin nduroo na lool. Zunnun wax na ne maa aazza Allahu abdan illa araahu xaqaarata nafsihi wa ma xaqara abdan illa jaala nafsahu alayhi azizan xatta lam yattali ala zilliha. Yàlla du yëkki mukk ab jaam lu dul jaam ba dafa suufel boppam, toroxal boppam ba sunu borom far ko yëkki. Waaye ab jaam dana yëkkati boppam ba sunu borom mujj ko toroxal te du yëg ne moom sunu borom dañ na ci moom. Loolu yar la, teggin la bu nit ki di am digganteem ak boromam mën a yegg ci Yàlla. Xam nga loolu day dox diggante sëñ Saaliw Ñang ak maam Cheikh Ibra bi mu koy feesloo ab gàtt ba xelam tey mu tifli. Ndeke maam Cheikh gis na ko, mu bàyyi ba ñu xëy mu woo ko, mun ko Saaliw, mun ko Faal, mun ko toogal toogaayu taalibe tigi, nee na ma sukk, mun ko toogal toogaayu buur fëri, nee na ma farankulaayu. Mun ma Saaliw, ma ne Faal, mun ma Yàlla dey saa boo amee teggin sa digganteeg moom mu jege la, waaye saa boo ñàkkee teggin mu sori la. Nee na ma dëbb ko loxo ne ko Faal tuub naa ko. Kon loolu dañ koy mën a dégg ci waxi Zunnun. Fekk jaam bi mu ngi teewlu boromam, digganteem ak boromam, ba mën koo jox àq ji mu yellool ak lu mu wéet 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 wéet, Yàlla ànd ak moom. Te loolu xam nga sax jàngale na ko ci nee na dox ci mbedd sax ba yàgg nga ne xaax tëf, nee na jekkul rafetul, ndax bu fa kenn newul it Yàlla nga fa. Kon moom bàyyi na xel Yàlla ci waxtu wu nekk. Mu dellu waxati ni laa yuta muhibbun kaasal mahabbati illa baada an taxriqa naaru xawf alxawfu qalbuhu. Amul kenn koo xam ne mën ngaa am ak cofeel bëgg Yàlla ba mu sax ci yow lu dul ne safaras ragal Yàlla dafa lakk sa xol ba deseetoo ab xol, nga door a yegg ci melokaanu bëgg Yàlla. Zunnun nee na xushuul aarif yazdaadu kulla saatin, melokaanu ku ragal Yàlla nee na nag day yokk waxtu wu nekk, li annahu yataqarrabu ilayhi kulla lahzatin, ndax nee na ñi xam Yàlla xef ak xippi bu nekk ci seenu dund ñu ngi koy gën a jege Yàlla. Moo tax ñi xam Yàlla waxtu wu nekk dañuy dolli ko ak ragal Yàlla. Man arafa Allahu kalla lisaanuhu. Zunnun nee na ku xam Yàlla da nga wedam, dootoo wax. Kon bërigo yu yëngu yëpp defuñu dara. Zunnun nee na ku xam Yàlla kalla lisaanuhu, sa làmmiñ day wedam. Waaw, boo gisee ñi fees dal ne tekk dañoo xam Yàlla. Adabul aarifi fawqa al adabi li anna al maarifata tuaddibuhu. Zunnun nee na ki xam Yàlla ay tegginam ëpp na, ndax xam gi mu xam Yàlla moo koy yar. Xam nga loolu mën nañ ko lëkkale ak jëfinu maam Cheikh Ibra ak waxinam. Ah, wa man yu'azzim xurumaatillahi fa innahaa min taqwal qulub. Ba ci pàkk yi Yàlla wormaal, maam Cheikh Ibra da ko doon wormaale boroomam ngir wormaale ko Cheikhul Khadim. Xam ne moom jàppe na lépp lu ko wër alali sëriñ bi la, Moom alalam ci boppam jàpp na ko muy alali sëriñ ba amatul dara, moom nekkul sëriñ bay nekk, moom amul sëriñ bay am. Nga xam ne dafa dugg ci biir moom sëriñ bi ba wormaal sax njabootuk sëriñ bi, ba ni muy wormaale doomi sëriñ bi wala njabootuk sëriñ bi, na muy wormaale sëriñ bi lay wormaale doomi sëriñ bi rakki sëriñ bi képp ku bokk ak sëriñ bi. Kon loolu mooy ak ragal Yàlla dëgg-dëgg. Zunnun dal waxati ne alaamatu wusuli saxsi ila maqaamil hubudiyati an yakuna muxaalifan lil hawa wa taarikan lil shahawaati. Su ngeen bëggee xam nag dëgg-dëgg ku yegg ci Yàlla, xam Yàlla, mooy koo xam ne lépp luy bànneex dañ na ci te du wax waxi mboosoor. Lépp loo xam ne adduna la ba caaxaan ba mbég da koy wan gannaaw, ak ragal yàllam nag moo koy yóbbu foofu. Mooy alaamatul wusul, yegg ci Yàlla bala nga koo xam di ko gis ci nit ki, da ngay gis ci moom ne moom dëddu na lépp ba moom yëgatul dara. Léegi da nga koy gis ci nit Yàlla yi ñoo xam ne dañ leen di dab sax di defaraat seen mbubb, ñoom buñ solee mbubb sax jàpp nañ ne jekk na, te fekk waaw dañ leen di dab sax di defaraat seen mbaxana, ndax fa ñuy nekk moo tax. Aqallu maratibul unsi billahi, loolu nag li ñuy indi nag ci suñ diggante ak maam Cheikh Ibra, wax yi Zunnun ji moo koy dëggal. Dafa wax ne aqallu maratibul unsi billahi an law uxriqa saahibul unsi billahi taala binnaari lam yaxib anhu tarfata aynin. Nee na maqaama mi gën a néew ci wéttalu ko Yàlla, jeex tàkk ci Yàlla, martaba bi ci gën a néew, nee na mooy kookee doon nituk Yàlla wala muy ko xam dara ci Yàlla, dara jàmm ji gën a néew ci digganteem ak boromam mooy buñ ko sànni woon ci biir safara mu lakk ba say itam du wàññi wala mu yokk dara ci ak bëgg Yàlla. Xam nga maam Cheikh Ibra ba muy tontu Serigne Touba ci ku jéggi sama rëdd wi safara yey la, moom la ma waxoon mooy man topp ma ko ngir xemam àjjana, topp ma ko it ngir ragal safara, moom rek laa bëgg. Kon loolu day dëggal wax yi Zunnun ji, day dëggal doxinu maam Cheikh Ibra, nga xam ne nee na ki xam Yàlla dëgg buñ ko sànni woon ci safara ba mu lakk itam du yokk ci bëgg yàllam dara, du wàññi ci bëgg yàllam dara, moom fa mu nekk ma nga fa rek. Laa yatimu al ixlaasu illa bi sidqi fiihi. Nee na jëf ju baax nag du mën a mat lu dul ak dëggu. Jëf ju baax du mën a mat mukk lu dul ci ak dëggu. Wa sabru alayhi, te nangoo muñ sax ca. Wa sidqu laa yatimu illa bil mudaawamati alayhi. Ak dëggu nag moom mënta dëggu lu dul ne dangaa dëggu rek wéy ca. Léegi nag wax bi ngeen ma doon laaj, moom nag baatu murid sax la utiliser far. Laa yakunu al muridu muridan. Maam Cheikh Ibra jëfinam ak waxinam, waxi Zunnun da koy dëggal. Laa yakunu al muridu muridan illa baxda an yakuna imtithaalu kalaami si akthar min imtithaali kalaamillahi taala. Am murit du doon mukk dëgg dëgg murit lu dul ne kàddug sëriñam ak ndigalul sëriñam jëfandikoo ko mooy ëpp doole ci moom mu jëfandikoo ndigalul Yàlla. Loolu de waxi Zunnun al-Misri la moo ko wax, te moom am na ngërëmul Yàlla. Kon li koy mën a firndeel ci jëfini maam Cheikh Ibra digganteem ak Sëriñ Touba ba sëriñ bu mag bi kaana maahu zaata yawmin, kaana maahu fi safarin fi baxdi arbaadi Mbakke Kajoor, li ma sëñ Basiiroo ko wax, xatta nazalu manzilan fi baxdi arbaadi Mbakke Kajoor yuridu salaata fa sharaa cheikhuna radiyallahu anhu yatawaddau fa axaza al muridu yaxtaridu yadayhi lil maai saaqiti yashrabuhu wa yatadallaku bihi. Sëriñ Basiru nee na Sëriñ Tuubaa moo ko ni ci doxinu Cheikh Ibra Fall la njëkk a gise, ma ànd ak moom ci biir Mbakke Kajoor, booba demaguñ sax Daaru Salaam, ma ànd ak moom ci biir Mbakke Kajoor, ma wàcc ci kër waxtu julli jot may jàpp, fi may jàppe mu dikk ndi ko ndox mi di ko naan ak di ko diwoo. Sëriñ Basiru nee na Cheikhul Xadim ci Cheikh Ibra Fall laa ko njëkk a gise.
Kon jëfandikoo bëgg sëriñam ak ndigalul sëriñam ci kaw sëriñ bi di jàpp ngir waajal boroomam, moom mu bëgg sëriñam ba moom di dimbali sëriñ bi ci ak jaamu Yàlla mën a jàppandi, mu far ko féete fépp te bàyyi sëriñ bi ak loola moom. Mu mel ni ci kaw gisin day mel ni moom jëfewu ca dara, waaye moom kay day dimbalee sëriñ bi ngir mu gën a mën a jaamu boroomam. Moom mu féete ko fay, sëñ bi moom far féete ak boroomam. Mooy doxinu maam Cheikh Ibra. Kon maa ngi taxawloo ni foofu ci waxi Zunnun al-Misri, di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp, defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.